Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala afdalil xalqi sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdullahi wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim. Maa ngi nuyu sëñ Maam Cheikh mi nga xam ne mooy njiitul jataay bi, di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk, di nuyu imaam bu soo defee am ko génn xam naa moo ko yóbbante nuyoo, di nuyu sëriñ Abdullahi ñu njëkk a def waxtaan bi. Di sëriñ man mi fi bàyyi ko léegi, waa ñu fi jaar ñëpp, koo xam ne du jeex, soo doon wax ci moom tey ba suba du jeex. Yàlla dogal loolu. Sëriñ Sam, su fekkee ne man ngeen ma may li ma bëgg a wax, séddoob Sëñ Tuubaa la ci boo xam ne ñii toog nii xam nañ ne sëñ Sam jaxasoo ak sëñ Tuubaa. Gis nga boroom xam-xam ne al aalimu al aamilu bi ilmihi waarisun li maqaami nubuwwa. Koo xam ne dafa am xam-xam tey jëfe xam-xam, xam ne soo ko gisee xam ne mi ngi jëfe xam-xam, fu yonente yi ne dann ñu toog ci seen place. Sëriñ Sam jët boobu la am. Bu fekkee daraja bëgg gi nga xam ne moom la ko mbooloo mi bëgg ak àdduna bi ñu bari bëgg ko, muy jëfam ju rafet ji nga xam ne liggéey na ko ci yoonu Yàlla wi. Liggéey bi nga xam ne liggéey na ko it nag, Sëñ Ablaye Diop dafa wax sànq ni sëñ Sam de da doon jaay, waaye taalibe yi jënd nañ ko. Ma tegal ko ci ne ko seen sëriñ a ko jënd jox ko taalibe yi. Sëñ Tuubaa jënd xam-xamum sëñ Sàmba yi, ndaxte day jaxkat, day Lii sax dañ koy won rek ne ko dangaa jëfal sëñ Tuubaa moo tax, waaye fay gi moom lii kii wax léegi ci sëñ Abdou Khadir rek, ëllëg rek la ko mën a xam. Waaye sëriñ Sam nag Yàlla xam-xam yépp laay yi lañ ko mos a wax hadiis ak wax, waaye ci waxtaan da ngay jàpp ni waxu diine Yàlla ji rek wala waxu sëriñ rek, loola jagleeg boppam la. Xamit xam Yàlla dëgg moo tax mu daan ko defee nii mu ko daan defee. Waaye nun ñi nga xam ne xëy na dañoo ba ñuy judd, ñu ngi juddoo fi murit ga xewee, ñun xamoon nañ naka jekk diggante waa kër Maam Ahmadou Al Kabir ak Sëñ Tuubaa. Ndax foofu ci Njatara soo demee tey jii da nga fa fekk as këyit soo xam ne ci ñi bind ci yàgg yi yàgg ba Sëñ Tuubaa di soog a ñëw, fa mu doon wax naan ahyaytu mawlida nabi min asasin waxaadali fawqal munaa fi talsasin. Gàmmu gi mu njëkk a def Mbàkke, nga xam ne jamono booba ña nga fa ci mbokk ya fa nekkoon di jiite jàkka jàkk, te boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo taxawoon ne Sëñ Tuubaa kenn warulaa jiite, Maam Ahmad Kabir bi ci la bokk. Nga xam ne nanguwutoon kenn dox ci diggante Sëñ Tuubaa kenn, moom ci la bokkoon. Kon nitu Yàlla boo bëggee xus ci mbiram te dëgg-dëgg lii boole nit Yàlla yi.
Waaw, jox ko, jox ko mu kër.
Jiila wala suma dahra aadaaba wala yoo am ka xiila aw xaala. Sëñ sax radiyallahu anhu waxoon maam Cheikh Ak jasaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral daalika awlaaka faalam wa daaka ribhuka fi dunya wa uxraaka. Saam nettali na ci benn munaasa boobu la Sëriñ Tuubaa waxe ñaari xasida yi, ndax bi sëriñ bi nekkee Mbàkke booba am na doomi soxna bu fa nekkoon di jiite, mu naqari loolu lool. Jasaaka Cheikh Ibra Sarr jasaaka moo ko gën naqarlu, jéem ko dindi munu ko. Am benn bis maam Cheikh ñëw fa, mag ña fa nekkoon ne lii de bu ko kii dindul kenn du ko dindi. Bañ demee ba waxtu wa jot, imaam ba dem ca kanam, maam Cheikh ne kar ci kanam ne ko kii du fi ñuy jiite. Sëriñ bi fa la jógee bàyyi Mbàkke sënc Daaru Salaam. Sënc Daaru Salaam lii moo ko waral. Ca munaasa ba la wax maam Cheikh ne ko awlaaka mawlaaka awlaaka mawlaaka takrima tabjila ataatu foxo bi yaa ahmadul jiila wala simi dahara aadaban uhibta biha wala yow xanka anha xila aw xila. Daal na sa Ibra Sall jasaaka yaa xili Ibrahima mawlaaka xayral jasaa mun naa daaraka awlaaka faalam bi annaka indi soridan abadan wa zaaka ribhuka fi dunya wa uxraaka fa dum ala sidqi wal ixlaas mujtahidin fi sirri wal jahri kay tanma masaayaka. Sa sëñ Sam daan wax ñaari bayt yi day wute nañ lool. Lam ca teg nag wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ku nekk ak fa mu waxee ak yow. Ma ne ku nekk ak fa mu waxee ak yow.
Waaw, kon moom saraana li ma bëggoon a wax lépp. Loolu yaakaar naa ne am nañ suñ benn baay boo xam ne ku fa dem da nga gis këyit yooyu. Kon maam Ahmad Ahmadou Kabir Mbaye mi nga xam ne mooy woy sëñ Sam, yaakaar naa dégg ngeen sëñ Sam di wax ne xoqal bukaa moo ko maas. Xam nga ku xam ni sëñ Tuubaa binde téere boobu, bind ay baat lay wax, waaye jublu la tax ñu di ko def. Loola ku mën a xam li kii di wax ba mën koo maas, te baas am na ci baat boo xam ne boo ko maasee suuf yàq maanaam, boo ko maasee ci kaw yàq maanaam. Léeg-léeg su fekkee da ngaa maas ci ko mu dëkk su muy ismul mafool nga def ko ismul faayil, wala ismul faayil nga def ko ismul mafool, ak yàq maanaam. Am na bi moom mi ngi mel ni baat bi nekk ci xasida sindi di summ nga def ko sàmm. Ko xëy di ko nettali tey jii tabarakallah. Moo tax ñoom ñaar ndox ak suukar lan boole boole. Kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Man de barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, bi ma demee Louga xàmmewuma Louga ak Touba, xàmmewuma Louga ak Touba. Sëñ maam Cheikh mii di leer na ma ne nit ñaa ngi wër ci moom di jébbalu ci moom, xàmmewuñ fu mu dëkk ak fu mu dëkk. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Kon Sëriñ Sam buñ ko mënee wax dañ naan doomi Sëñ Tuubaa, doomi xol la, ndax maam Ahmadou Kabir mooy Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa mooy moom. Kon doomam doomi kee rek la. Moo tax sëñ Murtada daan ànd ak moom foo ko neex jëmee fi. Sëñ bi ko am saalal doo ko dénk ko jàmbur, du ko jël yóbbu ko ba Nations Unies.
May wax rek léegi rek ci Cheikh Sëñ Abdou Khadir.
Waaw, noonu la.
Sëriñ Lamine Lo bu soxna Muslim moo génn àdduna, ma ànd ak sëriñ Saam ñu di ko jaal ji. Keroog bi ñu demee ñu ngi jaar kër sëñ Saalix ambassadeur na ko yàlla. Bi ñu demee ñu fekk fa Maodo Touré, borom xam-xam bu dëkkoon Fass Touré. Ñu ànd dem sëñ Abdou Khadir di ko jaale ji. Bi ñu demee ñu fekk fa sëriñ Cheikhouna Lo, man ñu waajur la ci man, bu Cheikh sëñ Maxtaar Binta ak Moustapha Lim. Sëriñ Cheikhouna ne sëñ Abdou Khadir: ah, jotaay bi de tey jotaay bu jafe la, ndax boroom xam-xam rekk fi daje, rawatina sëriñ Sam. Sëñ Abdou Khadir daal ni ko gees ne dégg naa ne bind yi sëñ Tuubaa bind ci fiq ak yëpp danga ko toxal ba ñi jàng nasaraan sax di ci jëriñu. Loolu su bàyyi sëñ Tuubaa kontaan na ci loolu la wax. Booba ñoo ànd seen jaxasoo itam dafa yaatu lool. Am na ci ay xise yoo xam ne nii mu ngi commencé ci sëñ Modou Moustapha radiyallahu anhu. Sëñ Fàllu moom Ab néeg la fa amoon ca kër ga. Loolu lépp ak jaxasoo la goo xam ne yàgg na, ndax keroog ba sëñ bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu génnee àdduna, maam Cheikh dem fa. Ba mu demee keroog bu mu duggee ci jàkka ja, ci jumaa ji, ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Bi mu génnee ne wa aleykum salaam Cheikh Ahmadou Bamba yi defoon naa ne Tuubaa gépp dégg nañ ko. Ndax xanaa sëñ Thierno Gelaw sax dana koy nettali. Keroog sëñ Modou Moustapha ak mag ñu bare bari ña nga foon, waaye bi mu ñëwee sees bi mu wàccoon daf ko wàcc teg ko fi suuf, ñëpp toog, sëñ maam Cheikh toog ci kaw suuf ba ak yeneen yeneen. Sëñ Modou Moustapha tubaab bi woowoon na ko Ndar ci jamonoy maam Cheikh, ci jamonoy maam Cheikh tubaab bi woowoon na ko Ndar. Léegi mu ñëw Louga jaar ci maam Cheikh. Bi mu ñëwee ne ko man de tubaab bi daf maa woon Ndar te xaw ma lu may doyee. Mu ne ko Mouhamadou Moustapha, boo demee bu raas tontu, maay sa sëriñ di sa waajur. Nii la ko wax keroog. Diggante ñaari géej gi lu la fi laal dinaa ko dama ne dem ba xar. Bi mu nee ba ca guddi ko mu woo ko ne ko biñ ko taal sax keroog la guerre ba dekki ba tey dëgg tey wuy jiwul. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
بدعتنا للأولياء نهاية.
Kon bari na li muy wax loo xam ne ñoo nekk ci téere yi, téere tasawuf yi. Li tax sëñ léppam mu def ko fii ci mag ñi mooy fi ne borom xam-xam yi dañuy bari gis yonent bi, gis di ko nettali ci téere yi, di ko nettali. Waaye sëñ Abdou Khadir Mbàkkeem sëñ Tuubaa gis na yonent bi. Damaa ñëw nuyu sëñ Balla Jatara, amoon na 100 at ak lu topp, moo doon ilimaan Jatara. Mu daan ne ma, moo ma ko nettali man, daan ne ma damaa ñëw nuyu sëñ Abdou Khadir, mu ne sëñ Balla siyaare ngeen xayma ba Rasulullaay fekk na ma fi biig ak saxaaba yax satan laa manaama, yax satan laa manaama, maanaam jahran la Rasulullaay toog ak moom fekk fi muy defee tahajjud, du gëmmut nelawut. Su ngeen demee Baxdaad siyaare barab booba. Waaye nag buñ la nettalee dara ci nitu Yàlla, da ngay laaj ak dundam ba xam ndax Yàlla teg na ko natt buy firndeel daraja jooju mu woote wala déet. Ñun ñëpp teewe nañ, àdduna ñëpp teewe nañ. Nit am doole boppam, yore ngànnaay yi lépp ngir bëgg jëm mu ko def rek, mënul ci moom dara, mu génne ko. Xëy na li pexe mu mujj mooy su ko jëlee du ko attan, su duree fetal du mën a dem, su xàccee du ñëw. Soxna maama wax njaboot bi pare boobu Rasulullah ngi sama ndeyjoor, Sëñ Tuubaa ngi sama càmmoñ. Kon ñun dañuy wax naan maanaam li xale yi di wax rek, ñun namuñ dara. Ñun daal liñ nam mooy Sëñ Tuubaa. Ku ñu ci nekkal ñu nekk ak yow, Sëñ Saama ñu ci nekkal ñu nekk ak moom rek, namuñ dara. Waaw, bu ko defee nag kon lii am na solo, ndax dina tax mbëggeel gi, maanaam lii ñu def nii moom laa daan wax, defe naa waxoon naa ko fi daaw jéeg, dama ne leen Sëriñ Sam moom li ko Yàlla def da ko def jumtukaay. Ku dégg laay ji rek dégg Sëñ Sam. Da ko def jumtukaay boo xam ne téere la ko def, téere la waaye lisaanu xaal la. Moom ku mu waxat rek suuf la lay sóob. Yahdi bihi llaahu man ittabaa ridwaanahu subula salaam wa yuxriju mina zulumaati ila nuur bi isnihi wa yahdihim ila siraatin mustaqim. Sëñ Sam ngoog bu njëkki woon tey di la ko leeralal ci Yàlla, nga xam ne salaam bi ni mu nekk ismullahi, di la leeral lan mooy ibtixa ridwanullahi tabaraka wa taala, nga xam ne moo taxoon saxaabatul kiram daan tàggoog seen alal ak seen bakkan, leeral la la alhidaaya. Kon fi la. Ndax kat su fekkee da nga bëgg nga ko xasida yi garab bi ñu doon wax ak càkkutéefam nit jublu bi mooy garab gaa ngi nii, ker ga xam-xamam maanaam ki nekk ci àddina bi su duggee ci ker garabu xam Looy wut ci àdduna, ci li ñu tuddee tarbiya, am na li ñuy wax dugal ci baat boobu, naan bay tudd baat teggin boobu, jublu ci teggin yi dox ci diggante nit ñi de. Nitu Yàlla dafa am foo xam ne bu fa àggee ci daraja, mën naa cëpp-cëpp ci darajaam ba déranger nit ñi. Mën naa wax loo xam ne lii àdduna dañuy tëj seen gémmiñ, te ku ko weddi suñu borom dalay lakk. Loolu la bañoon maam Cheikh wax ko, moo tax mu ne ko saxoon ak teggin li adab ma Allah la ji. Ku mel ni moom sa ne kon loolu it suñu borom bu defal nit ki, bu la demalee ba yéegal la ci li ñu tuddee al kasful xaqaani, fi ne su la neexee woote maanaam daraja.
Ñun ñiy taalibeem jébbalu ci moom, mbooloo la, maa nga fa, Ceerno Caama nga fa, mbooloo nga fa. Sëriñ Saam daat ni nu ñi jébbalu ci kër gi du coow, ndax koo xam ni soo ñëwee mu defar la, soo ñëwul mu defar la, soo ñëwee danga koy diisal rek. Moo tax Pape Diouf a ngi fii gaare oto, sunu benn mbokkum taalibe di professeur philosophie ca Thiès, dégg Sëriñ Saam ni ci lay jébbalu ji. Pape Diouf xam na ni li mu gën a bañ ci àdduna mooy ku ko propagandal taalibe ba indil ko ko, moom la gën a bañ ci àdduna. Ni ko am na fu sa baay nekkoon, mu ne ko ci sëriñ bii lay jébbalu. Ba mu tëkku ñu ànd Louga. Bi mu ñëwee, li nu jëkk a waxtaane mooy philosophie ba muy jàngale. Sëriñ Saam jàngalaat ko philosophie ba muy jàngale ba mu yéemu. Mu ni ko nangul na sa njébbal, ba mu jébbalu. Bi ñu demee mu woo Pape Diouf ko indi, doon jiite ci jàkka Sofra ko, ni ko baa propagandoo ko, baa propagandoo ko. Pape Diouf ni ko yebbi naa ko ba tàyyi, ndax xam ni lii nga may wax propagande ma ko, moo të sax ni ci yow lay jébbalu si. Loolu mooy Sëriñ Saam. Ku mas a jébbalu ci moom ku ne, sa coobare la fa indi. Ku ñëw mu defar la, ku ñëwul mu defar la. Te ku ci nekk bi nga fi ñëwee, loolooy li la fi indi. Defar gi mu defar ci yow ba nga nit nag lu koy jariñ lu ne xam na ko. Sénégal egg na foo xam ni fii nit ñi fu nu dem rek seen njariñ a fa nekk. Propagande boobu jeex na tàkk. Man mii di wax ak yéen, sama baay ma booleeg sëñ Sam 4 at can wala dëkk juddoo fa, samay maam dëkk fa. Sam baay ci malaanu wës moo ma jël teg ma ci loxo sëñ Sam, ni ma kii ku ànd ak moom, ku dem nga dem, ku demul nga dem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xamee yépp mooy ñu góorgóorlu ci ndigali Yàlla yi ak tere yi. Ndax kat bi ñu Yàlla di wax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar, daa bëgg ñu di ci taxaw, di ci jëf. Te gis nga, mënuma warta tàggale ak jullit ak jéem. Ndax man kat ba ma fi njëkkee ñëw, baas bii, wax dëgg Yàlla, nii mu rafete tey jii ak ni mu yaatoog ni mbooloo mi bëree melu ni woon. Wax dëgg Yàlla, lu tuuti la woon, wax dëgg Yàlla. Ak mu ko wa sëñ Pape, booba sax yaakaar naa sëñ Abo moom ma yónni, defe naa ne ba mu fi njëkkee ñëw, sëñ Abo rahmatullahi alayhi moom ma Moo tax lii am te da ngeen am dem ba wut ba di ko jëlee fii di ko yóbbu ci couloir bi, ndax ki ngeen koy defal mat na loolu. Te ginnaaw dundam képp digleeg tere rek la. Nañ da jàpp ne daal buñ résumé kaset sëñ Sam Mbaye yëpp mooy taamuruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, mooy digle lu baax, tere li mu war a tere. Te kenn daawul gis, kenn daawul dégg ci moom. Man day wax dëgg Yàlla, diggante ñaari kër yi mosuma cee dégg ci àdduna benn benn wax ku xarab sëñ Sam baa nga wax ci moom lu ñaaw. Nit koo xam ne kii nag dundam gépp kenn mosu la cee wax lu ñaaw, Yàllaa ko jagleelul loolu, te loolu lu jafe la ci doomu aadama. Dérangé wul. Te it fu mu gont ku ko dégg da nga bëgg mu fanaan si ci yow. Te it fu mu jógee bàyyi fa barke, loolu Yàllaa ko defal. Dañoo wax ne nag am yeew bu matee cim gox day wër garab yu mag yaag ndox yaag fépp fu mu neex, fu ko neex lay dugg, fu ko neex lay kii, ndax dootu gis leen lu ko sonal. Sëriñ Sam noonu la mel. Nit su demee ba mat dëggantaan, nit bu demee ba mat ci lépp daal dootu am dig. Moo tax bu doon waxtaan tey jii ci Cheikh Ahmada Tidiane nga jàpp ni kii ab Tidiane, bu doon waxtaanal ci Cheikh Abdul Khadir Jilani nga jàpp ne Cheikh Abdul Khadir Jilani, mu jàppal la saxaaba yi nga jàpp kum ci tagg nga jàpp ne kii rek liggéey ci lislaam. Mais loola nag dafa fekk ne ci moom la ko Yàlla def. Loolu mooy jagle gi nga xam ne kenn du ko ci. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fayal. Ñun de sant nañ bu baax, sant waa daayira bi. Gis nañ wax dëgg Yàlla kaamil alxuraan bi ñu jox tuddee ko, xamu nañ ko mën a tuddee, xëy na décoration la, wàññi dara wala njukkal lañ ko def. Waaye man dafa maa bett ndax man xaw ma ko, man lu ma defal sëñ Sam laa xamul, xamu ci dara. Xam naa daal bëgg naa ko moom, bëgg boo xam ne gii moom bëggu xol la. Waaye man de ba ma gisee ñuy wax ñuy déglu kaset sëñ Sam ca Touba, wallahi alazim booba man maa ngi jàng, booba li muy wax xamuñ ci dara, day mel ni ay picc waxi picc. Ma gis ko kenn ci njabootu sëñ Mourou Mamoun Ñang di ko teg ci bitigam, di fay toog di ko déglu. Ca lañ tàmbali di déglu sëñ Sam. Bi ma nekkee Fuuta di fa jàngale, gis naa fa ñoo xam ne guddi ak bëccëg bitig yi kaset sëñ Sam la. Nettali woon naa fi daaw jéeg benn xale boo xam ne Ousmane Tall mi ngi fii ci marché Asalem, neen dafa teg kasetu sëñ Sam, waa ji di teg musique, ñoom ñaar ñu jàkkaarlooy bitig, su tegee mu teg, ñuy rëkk di def di def ba mu yàgg, waa ji waxi sëñ Sam di ko aal par ndànk-ndànk ba mu yàgg léegi muy wàññi musique bi, son musique bi, bàyyi sëñ Sam. Ñu dem ba mu yàgg lool, sëñ Sam rek la ñuy dégg muy raison. Waa ji su xëysee day fay, du déglu musique. Nee na mu koy seetlu, ñu dem ba mu yàgg lool, benn jamono waa ji dikk ne ko: "Abal ma ci sa kaset yi ngay déglu ma déglu." Mu abal ko ci kaset yi, muy dem ba mu yàgg lool, waa ji xëy dugg ci lislaam, bàyyi la mu nekkoon. Waa sëñ bi, koo xam ne kii bi nga bàyyi ko ci àdduna yaa ngi dugal nit ñi ci lislaam, yaa ngi mel ni ku yor jaasi doon xeex ci ginnaaw Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku Sëriñ Sam, asalaamaaleykum.